Léegi kooku naan bawul.
Kookoy papi.
Moom lenn rek mooy nekk chance am.
Mooy.
Maara day um si Yàlla bu loolu am mooy régime bi échoué te Yàlla bu ñu échoué. Léegi nag moom mi toog di ñaan itam ñu échoué, moom muusul, parce que su muusoon gis nga fu muy ñaanee ñu échoué mooy wane ne moom dootul yéegaat te day dem retraite. Foofu laay waxee.
D'accord.
Maanaam boo iñaanee gis nga xol.
Mooy nit.
Xol. Boo iñaanee, boo soxoree, doo am xel, donc doo am talent. Te loolu dafa dal nguur bi fi nekkoon, moo tax nu wàcc. Léegi keneen koo xam ne bëgg nga exister, doo soxor, doo iñaan. Nguur bi fi nekk da nga kaa ñaanal mu réussir. Bu réussir yi waa leen, supposons ñii réussir nii en 6 mois, en un an, en 2 ans, en 3 ans, Sénégal soppeeku. Léegi opposant bi nekkoon ci beneen camp bi, APR par exemple, moom lan lay wax? Dafa war a ñëw taxaw ne leen defuñu fi dara? Mënu ko wax.
Mënu ko wax.
Donc li muy def rek mooy topp ci. Bu boobaa niveau débat bi day élevé.
Waaw.
Su ko defee foofu dootuñu nekk ci code électoral. Quand le président de la République, et ça c'est majestueux, sa boo juddoo sa tur, tu es inscrit, c'est important.
Mhm. Très important.
Beneen bi, code électoral bi ñu corriger impair yi ci nekk. Ça veut dire que prochaine élection Bassirou Diomaye Faye dindi na fi jafe-jafe élection. Ça c'est une prouesse. Léegi yow boo nekkee acteur politique, moo xam nga retraité wala nga retraité woo, yow li nga war a def mooy ah c'est un pas. Su fekkee nangu woon ni c'est un pas, yow dootoo yéegaat. Yow déjà yow xam mënatoo yéeg.
Ndax tu es un papier émergent.
Wàcc gi dafa yàgg. Mami,
Yow coom bàyyi di ma teg sa gros
Non papi, arrête.
arrête, duma sa morom.
plan yi ah.
Def duma sa morom, arrête.
Arrête.
Kookan la?
Papi, arrête.
Papi man kuy papi?
Son excellence kenn du ko yab ci saret.
Son excellence kenn koy fi saret, dëgg la.
Kookan la?
Ah, yow tamit nag.
Dëgg la.
Kookan la?
Ah, yow daal yow lii barke yu baaba.
Maa ngi xaar ba ñu pare nga TikTok ko. Jërëjëf. Merci Pa.
Nga ne ko bàyyi xaar ba pare.
Laa ilaha illallah sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa
Ba ñu pare mu TikTok ko.
Waaw, salaam.
sallam.
Lan lay xaar. Merci beaucoup, jërëjëf.
Ah Ngoné,
Waaw.
Waaw, émission bi jeex na. Faaw ñu dem.
Ngoone man.
maa ngi lay rappelé.
Ngoone man la.
Com laay baax na, jërëjëf. Xam naa ni lépp luñ ko mën a waxtaanee tey, il faut ñu dem ba ëllëg incha allah.
Incha allah.
Comme ça ñu ñëw ci passation de service yi nga xamante ne actuellement mu ngi am. Dinañ leen ci dikkal ëllëg incha allah.
Coowal hypermarché exclusif bi, loolu tamit bëgg naa ñu gën ko gëstu xool ba xam.
D'accord.
Beneen it am na
Bu King Fahd bi moom,
Taxawal.
mooy ñi nga xam ñoom ñoo génn ci service d'hygiène.
waaw.
Waa service d'hygiène.
Ñooñu tam am nañ jafe-jafe yu métti yoo xam ne peut-être suba ci kaay yi nañu ci
ASP yi aussi buñ
Waaw, il faut qu'on waaw.
dellu si waat.
leen fàtte, dinañ leen jël saa su ne ayca.
Waaw.
Auchan jaay nañ ma benn jus d'orange boo xam ni démb baaxut. Auchan nañ si wax, jaay nañ ma jus d'orange boo xam ne démb baaxut, mardi heureusement
Faut vérifier
Dafa périmé.
naanu ko ah.
Dafa périmé.
la date.
Périmé bi terrible et ça va être la deuxième ou troisième fois.
Date de péremption bi lu jar a bàyyi xel la.
Du ma wax ban Auchan la, mais Auchan Mariste, xoolaat leen seen produit yi ak
Da ngay wax produit bi.
Waxal fan la rek.
voilà, xoolaat leen seen produit ak c'est vrai qu'il faut plus de transparence parce que
Produit bi lan la?
Waaye.
ñu ngi faat. Gis naa service d'hygiène Rufisque, Sangalkam yooyu, ils ont jàpp nañu ay bouteilles lan la ñuy wax, ay xaw ma huile la, xaw ma lan yu yàqu. Yooyu yëpp 12 ans ngi nii gëj dañoo dégg lool.
Dañu war a déglu ci mbalit.
Ñoom itamit toogoon nañu ànd ak nguur gi, nguur gu bees ñëw rek ñu yëngatu.
Ah, liggéey dafa xew nag.
Waaw.
Dañ ko wax di na ñëpp liggéey.
Waaw, léegi
Toog muy dox tamit ñu wax ko rek yow am ñu mer.
ah.
Toog muy dox mi ñu fi wax. Tudduñu kenn. Dañ ne président bi nee na au travail bu kenn mer.
Waaw.
Am ñu naan damay bërëg muy dox ak am ñu mer. Yow ku moom xar bi nga bàyyi buum gi mami.
Luy loolu
Toog muy dox tëdd muy naaw.
Waaw.
Loolu xel dañ ne dañ ko fiy tere.
kuy tëdd muy naaw.
Toog muy dox rek tëdd mu naan fiiw di marché di fonctionner, loolu la dañ ne dañ ko fi tere léegi ci réew mi.
Amul de, tëdd muy nooy ak bërëg moom lépp liggéey rek.
Léegi liggéey rek làbbali fas taxuta fas raw fas nga ca kaw.
Mooy ñi daan dawal ci Lexus yi te du ngeen ci dawal.
Ah.
Salaamaaleykum, maaleykum salaam nga mer.
Tout le monde travaille,
Ku moom xar bi nga bàyyi buum gi.
Ma ni ñiy dawal ci Lexus yi
c'est tout.
Waaw.
Ah.
Te coow li mooy sax Ngoone
te ñiy liggéey di dox ci pënd bi.
Waaw.
Saliou, wax dëgg Yàlla ñun ñoo war a metti, ñun gi fa gunu ba tey du dëgg.
Wax dëgg Yàlla te mer mi jeexagul, ñoom ñu
Waa kay kon
Waaw, baal leen leen léegi, baal leen leen ngoone, baal leen leen ba suba, dégg nga, ngir Yàlla.
bëgg ñëw ànd ak ñun ci mer mi. Bu subaa ñu ak seeg ñoom.
Waa King Fahd am ngeen droit de réponse fii, ndax yaakaar naa suba bu ñu
Waaw, ndax suba nañ andi document yi.
Ku yore King Fahd sax, kilifa bi
ñëwaatee dinañ ñëw ci preuve yi. Du dëgg.
Racine Sy.
Racine Sy, am ngeen droit de réponse.
moo yore tamit
Waay.
Waaw.
IPRES, caisse de sécurité sociale.
Waaw.
Foofu am na xaalis bu bari de.
bu nu waxee ci yaa xam ba pare après ñu lay jën ci Racine Talla.
Ah kan Racine wàccul.
Waaw, wàccagul
Wàccagul.
Fan yii de wàccagul.
Ah, parce que après passation bi rek.
Racine wàccagul nag.
Ah ba ministre bi tam bu ko neexee mu bàyyi ko fa tamit.
Wàccagul.
Bàyyi fan.
Bàyyi kat.
Kii nga xam ne amul sax ay photo yoo xam ne photo wala dangeen waxoon ma bàyyi mu sedd. Bana ko.
Yow kay wax nga ko.
Ngoone li nga bëgg a wax ci réew mi lépp bëri na.
Bàyyi daa.
ARTS la bëgg a nuyu.
Mën nañ bàyyi ba suba.
Waaw, mën nañ bàyyi ba suba.
Mën naa ne.
Mën ngaa dem.
Waaw kay, jërëjëf.
Maa la yeewi, xam nga yaa daan yeewi waate. Tey maa la yeewi.
Jërëjëf, jërëjëf, alhamdulilah. Ah, dañ koy bàyyi ba suba.
Toll ni lépp xaju ci man, du ngeen ma dugal, Yàlla baax na.
Seck doo ñëw suba.
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Dina ñëw nga nuyu soppe yi.
Nee na mu ngi lay nuyu.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Waaw Seydina Omar.
Seydina Omar.
Tey la lan tey la ban jour?
Taaliba ci Cheikh Moustapha
Tey
Tey la lundi.
Guèye
la lundi.
Lundi.
D'accord.
depuis HLM Grand Yoff.
Macha allah.
Nee na mu ngi lay bëgg bu baax.
Waaw, dinaa ma ñëw mercredi incha allah.
Maa ngi kaa nuyu bu baax.
Incha allah da nga war di ñëw, waroo di fi gëj.
Ñëwal waay.
Kan mooy ah
Doo fi gëj.
Waroo di fi gëj.
ah yow korite
Dañuy korite.
Man kay xool naa la xool boo xam ne
semaine prochaine incha allah.
Moo Seck am ngay ginaar.
Tàggatool ba suba.
Amaguma.
Yow kii di nga ko xool di ko laaj ndax am na ginaar.
Yow ndam koor baal ba lijjanti.
Amaguma, non, amaguma.
Ah,
Amaguma billaay.
ama ngoy ginaar.
Xanaa dénk suñu borom.
Looy korite ginaar ngay korite wala da ngay jaar seeraas ñu tëral la benn añu wu ndaw?
C'est sa dàq de.
Ma lay laaj rek, ma laa xam nag papa ndabu koor maa la xam surtout ko ne tubaarkàlla.
Allahu akbar.
Suba nag am nañ xew de, du dëgg.
Waxi suuf dañ ko fiy tere.
Toog ci plateau bi di jëw.
Ah, lu nu xewle suba?
Loolu mënta ñàkk. Ah, anniversaire Pa Ousmane la.
Toog ci plateau bi di jëw. Yow xanaa sa waa kër du yow doo lijjanti sa waa kër nga ne.
On va fêter ça demain inchallah.
Ah, c'est son anniversaire demain.
Suba, demain c'est son anniversaire.
Ah, xëy leen, xëy leen, xëy leen, xëy leen, xëy leen,
Daay man xëy dëgg
Ah,
xëy leen incha allah,
la di.
tubaarkàlla tubaarkàlla
xëy leen,
Macha allah si sa
nag.
Dañuy
xëy leen.
gaar yi.
xëy moom.
Cissé ngaari ñal meew nag tëmbal galaas
Yàlla na nga dund ba sëtaate te tal ko
Amiin yaa rabbi.
nag.
ak njaboot gu barkeel,
Amin amin.
Ah, Seck foog nga ñëw suba.
mucc muccale mujj gu rafet, barke Seydina Muhammad
Foog nga ñëw suba.
Amiin yaa rabbi.
sallallahu
Sallallahu alayhi wa
Amiin.
alayhi wa sallam.
sallam.
Amin. Anniversaire mais dafa tombé weeru
Faaw ñëpp ñëw nag.
Yow wuy ma sa yóbbante balaa ñuy kii.
koor.
Waaw.
Ah.
Sow nee na kontaan na ci yow lool, sa liggéey rafet na.
Jërëjëf.
Sa revue de presse moo koy daaneel. Waaye rapport yi ngay wax fi mu ne nii, nee na xamul rapport lan la, mi ngi bëgg a jooy fa mu toog.
Macha allah.
Man mii la gën a jaaxal rapport yi, man la gën a jaaxal di.
Moo ngi nii de.
Ah, laaj leen ko papa Assane ba xam.
Ah, rapport yi kat président Macky Sall ci rapport yi moom kay fi coow li fi mu ne kuy mere mereel président Macky Sall moo gàddu rapport yi jox ko Diomaye.
Nag danoo sonn.
Loola moo gàddu rapport yi xulil.
Jomaay kay Yàlla ko Yàlla xettali ci rapport yi rek.
Wuy ma li ma benn waay doon wax naan ma benn waay naan ma président Sall li mu def teg ko fenn.
Bu mu ko laal de.
Ma ne ko lu mu def? Danoo tayle. Ma ne ko tayle ak kan?
Waa dëgg la nag, tale na leen de.
Daf noo tayle. Ma ne ko déet waay baadu. Ma ne ko nit ñi dañoo bëggoon ngeen dem nag de. Mu ne waaw, mais moom ni mu ko defee dafa ñaaw, daf ñu tayle ba pare dem yoonam bàyyi ñoog Diomaye.
Waxal ci kaw, li nga wax dafa suufee.
Daf ñoo tayle ba pare bàyyi ñoog Diomaye. Ma ne ko ah, Diomaye de ku bëri yërmande la wax dëgg Yàlla te nuruwuma ku kii.
Paasan laajoo ko ñu moom lu mu def.
Neexut a ñeme. Sourire bi du
Ñoom lu ñu def, waaw, ñoom lu ñu def.
Muy dalal xel, muy dalal xel naan ma, muy dalal xel naan ma non, Diomaye boo ko xoolee sax xam nit ku baax la. Ma naan ko
Eh waaye
Ah, moom da gis
sama xel
ndaw.
reetaan.
ma naan ko sama xel xaaloo
Saara mi naw daj bi kay.
Jërëjëf. Fekk tàggatoo waale ba mercredi incha allah.
pëy pëy jeex jeex.
Mercredi doo di nga ñëw.
Dew nu ñuy war di incha allah.
Nekk dañuy korite. Nekk dañuy korite.
Pëy.
Baaxoo leen de.
Xanaa spécial bi.
Xanaa émission par Zoom.
Spécial bi eh.
Non, par Zoom.
Spécial bi.
Spécial la.
Non, Boukounta dafa organiser spécial Korité.
Waaw, loolu de dañ ciy waxtaan suñu
Buu mi bu ngeen ko téyewul.
Loolu
paree émission.
Waaw, surtout bu waaw bu moom da à tout moment rek man mën naa ko bësal ci frein bi, amul problème.
loolu leneen la.
Bu day toog ba 2 heures du matin wala 1 heure du matin.
Am rek.
Ah, allo. Grand frère.
Te du nelaw guddi.
Dalay baab de.
Waaw kay, ndekete bu ñëpp xam nañ sa baab bi.
Ma ne léeg-léeg mu am charge ma décroché. Moo décroché jël ko ne ko waaw bu eh grand yow kenn mu la am fenn.
Non, kenn mësul gis lii.
Nee na daf may wàcce noonu. Grand kenn mu la am fenn da nga jafe.